Yaakaar naa vidéo bi bu Omar Diallo bi, ku ko déglu, loo moytu woon wahabi yu ni rek da nga ko dolli, parce que ku taxaw tem ci àddina di la di jàkkaarloog yow, nga ne alquran bam jeex nangam amu ca, dégg nga, téere xadis yi ya gën a wér daal di ci cité yam bëgg cité. Moo tax ci yim cité ñun nañuy jël ñaar rek doyloo ko, comme niñ ko defee ñun ci biñ koy raddu ci suñu vidéo ba, dañoo indi rek Saxiixul Muslim comme tudd na ko ak Muwatta Imam Malik. Dina buñ loolu nag moo nuy may ñu dugg ci mazhab Imam Malik tamit, moo nuy may ñu dugg ci mazhab bi tamit indi loolu. Kon suñu njëkkee ci Saxiixul Muslim bi mu wax, dégg nga, nii ñëwu ci loolu, wuute naag li am, ndax soo demee ci Muslim waxut li waa ji wax de, waxut li Omar Diallo wax de. Aba Burda lim nettali fii nii, lu mu fekkee lay nettali nii, dégg nga, muy kon wala Bara ibn Azib, baal ma, Bara lim nettali nii, xam nga daf ci am téere yi toujours noonu lay demee. Da nga gis kuy indi fee bi yëpp, nga gis koo xam ne nii maanaam fam tàmbalee ba mu kii, nga gis ci koo xam ne moom ak kàmba rek moo ko ci soxal. Moo tax soo demee ci kii bi Sahihul Muslim ci kitaabul adaaxi, waxtu zabx la lay jàngale. Bi mu koy jàngale nag ci lay nettali xadis bii nga xam ne nii Bara ibnu Azib moo ko nettali, wax ne yenent bi moom dafa rendi woon lu njëkk Sayyiduna Muhammad. Xam nga yasbaxa xabla an yasbaxa annabiyu doy na, parce que yenent bi moom dafay julli xutba, day julli xutba. Moo tax kon foofu buñ taxawoon foofu rek nga xam ne soxla wuñ dem ci naan ko ayit wala dara rek, kon lii rek ci matnu bi rek loolu doyoon na. Zabaha qabla an yasbaha annabi sallallahu alayhi wasallam, rendi na lu njëkk yenent bi di rendi. Kon loolu buñ taxawoon foofu rek te àggaguñ ci li ko yenent bi di bëgg a wax, dafay daal di doy sëkk ci ni rendi te yenent bi rendeegul, mu indi question bi, mu indi ko, dégg nga. Léegi bi mu ko defee nag ba noppi, su yenent bi noppi woon wala mu ne ko li nga def baax na, kon su boobaa rendi te fekk yenent bi rendeegul, te boobaa mooy sa imaam rendeegul, day daal di valable ndax day am dëgg, dégg nga. Waaye bi loolu amee te ne ko aid nusukan, su ko aid nusukan, baamul sag rendi, loolu nga rendi woon, mi ne ko baamu ko. Loolu la ko Seydina Muhammad wax. Loolu soo demee ci Sahihul Muslim di nga ko fekk foofu, dégg nga. Te waxoon na moom ci dundoon na Muslim, kon mu ngoog. Moo tax mu ne sahibtu, soo demee ci kii ba sarxa Muslim ba, sahibtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam salla yawma adhi suma xataba, ko suma xataba, julli daal di ñoom pour ñoom suñu yemoon ci salaatu bi képp rek, suñu yemee ci salaatu bi képp mooy wane ne kon te tuddul ñu xutba, kon boo jullee rek mën ngaa dem ci julli goo xam ne nii xutba bi moo ci julli gi la bokk. Maanaam julli gi day ànd ak xutba. Xam nga àjjuma ni muy àndee xutba, noonu la julli iid yi di àndee ak xutba. Kon riwaaye boo dem fekk fa julli kese kese kese, te moom foofu la ñu waaj a jëm nii ci Muwatta Imam Malik. Te riwaaye boo jëm boo jël fekk fa julli kese kese, waaye ci iid la, xamal ni julli ga no ñàkk a tudd xutba ba tetliwul ni xutba ba bokku ca, tetliwul ni xutba ba bokku ci, ndax julli ga ak xutba bi nooy ànd. Te imaam du rendi mukk feek xutbawul ba noppi. Gis nga ko, imaam du rendi feek xutbawul ba noppi. Seydina Muhammad rendiwul avant xutba bi, dafa xutba ba noppi soog di rendi. Kon indi la contraire mooy yaa ngi nar a lëjël. Waaye kon ñu pare foofu ci Muslim dem ci Muwatta imam. Suñ demee ci mazhab imam Malik daan fa fekk an nahyu an zabhi daxiya qabla insirafil imam. Gis nga ko, tere gi ñu tere rendi lu njëkk imam di rendi, te mooy wëlbatiku dem, dégg nga, loolu tere dañ koy tere. Mu ne waxaala Malik laa yajuzu xatta yasbaxa al imaamu baada salaati. Bu dee Malik, position Malik nag moom tax may wax, ndax dafa wax ne Boo demee ci Muwatta Malik, te ñoom sax xaw ma lu leen dugal ci Muwatta Malik, ndax gis naa sawar nañ ci lool, def mas nañ cee def séminaire ak yooyu. Mbaa da ngeen ñoo nar a soppil Muwatta? Waaye bàyyi leen ñu ko fi de, parce que jàpp ngeen ne rek ñu ëpp ci noonu du ñu liir, comme du ñu liir nag ngeen falsal ñu suñu téere sëriñ bi, waaye fekk na ñu bari am nañ ko de, te mi ngi fi bépp téere bu génn te bokkut ak bii it da ngeen koy delloowaat fa mu jóge woon rek. Kon mu indi xadis ba tey, dégg nga kii Cerno Alpha mu ne xaddasani Yaxya an Malik an Yaxya ibni Saïd an Bushayri ibni Yusaar anna Aba Burda ibna Niyaar zabaxa daxiyatahu qabla an yasbaxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yawma al adha. Kon loolu leer na, gis nga ko. Léegi kon ñun lu ñuy xaar, parce que moom li wér mooy am na ku def li Omar Diallo bëgg a saxal, waaye ndax ba mu ko defee dañ ko caa bàyyi? Déedéet, kenn bàyyiwu ko ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la ko tontu mooy aid nusakan, dégg nga, demal baamu, dégg nga. Mu ne fa zaama anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam amarahu an yacuuda bi daxiyatin uxra, bi daxiyatin uxra. Yonent bi da koo wax ne ko demal utiwaat am tabaski, meneen tabaski, gis nga ko, ak commentaire yam ca teg ak yëpp. Waaye ci même page bi, dégg nga, ci Muwatta, ci kitaabu daxaaya moom tamit comme Muslim, boo demee ci mi ngi lay junju moom Muwatta imam Malik ci Saxiixayni ci bara mi mu ne xatabana rasul sallallahu alayhi wa sallam yawma nahri. Yonent bi def naa ñun benn discours kañ? Yawma nahri, ci bisu looj bi. Kañ? Ba'da salaati. Gis nga ko, ba'da salaati. Léegi nag ci xutba boobu mu def ak ñoom gannaaw bisu rendi bi, gannaaw julli gi, doy na sëkk. Muy ku julli suñu julli gi, rendi suñu rendi gi, faqad asaaba sunna, kooku jot na sunna. Léegi nag man salla salaatana bi, ñoom dañoo jàpp ni comme tudd fi xutba rek, kon noono buñ julee ba pare la sans te yóbbaalewul xutba bi, te kii da kii te xatabana rasul sallallahu alayhi wasallam yawma nahri ba'da salaati. Léegi loolu bu boobaa ñoom Omar bu fekkoon ne teewlu na ko, fekk nga xam ne contre taxu koo jug, bëgg a ubbi lu mu xamul moom taxu koo jug, konoon dafay xam ni julli gi moom faaw moo xutba bi nooy ànd, xutba bi ak julli gi, julli gi ak xutba bi. Waaye buñ julli woon noonu sans xutba kay, boobaa julli ga manqué na, ndax julli gi ci la xutba ba bokk. Salaatu iid day am xutba, juma day am xutba, ainsi de suite. Mu ne nag wa man zabaha qabla salaati, gis nga ko léegi ñoom fii ko qabla salaati ji, comme indiwul xablal xutba, ñoom ñu xabla salaati rek ñu ne acca kon kay yow bu kiiwee rek mën ngaa kii. Léegi nag li dàq seen wax ji nag moom mooy xaddis bee rek, comme lii tingoom xaddis bii, dégg nga, wa man zabaha qabla salaati, li koy tingoom taxoon tax mu dëgër wala mu leer ci sa bopp mooy kii ñu wax ne ko acca demal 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 baamu, demal baamu ji, demal baamu ji sa rendi, dama uti meneen tabaski. Ñu dem ci Ibnu même chose tamit soo demee ci al bidaaya wa nihaaya, moom tamit noonu lay nett, moom même chose lay nettali. Mu la wax ne la ren annahu zabaha qabla salaati fa amaru sallallahu alayhi wa sallam an yuida azabha, wa fi baadiha annahu zabaha qabla zabhi, zabaha qabla zabhi rasul. Lii mu ngi ci Ibnu Rusd bi al kii bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid, bal al bidaya bale bu Ibnu Kasir moomay kii trompé léeg-léeg, dégg nga, annahu zabaha qabla zabhi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ko noonu ñii riwaaya bu njëkk ba zabaha qabla salaati fa amaru rasul sallallahu alayhi wa sallam an yuida azabha, wa fi baadiha annahu zabaha qabla zabhi rasul sallallahu alayhi wa sallam fa amaruhu bil iaada. Gis nga ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko mu baamuwaat ak am tabaskeem. Kon li ñu ci amal solo nun, li ñu amal solo nun mooy loolu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen xadis mu wax ne qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam, ci bésu naxar de, mu ne man kaana zabaha qabla salaati fal yuid. Loolu mooy li leen sànq ñoom te dégg nga. Mu ni nag léegi ko amul imam wala bu imam amul xar ak yooyu yëpp gaa yi wax nañ ko, yooyu yëpp wax nañ ko. Na déglu ma wax ko Saafi yi lim ci wax. Wa qaala ash-Shaafi'i yataxarrawna qadra salaati wal xutbati wa yasbaxuuna. Imam Shafii nee na ñooñu dañuy nattale.
Kem julli ga ak xutba ba, kem julli ga ak xutba ba, ci Bidaayatu wa Nihaaya ba ne def fekk wax ji, dégg. Kon loolu ma yaakaar ni bu fekkoon ne ku jàng la du ñemee, wala muy sori lool di gëstu, du ñemee wax loolu mu wax. Kon man kaana zabaha qabla salaati fal yu'id, tettaliwul ni xutba ba julli gi yóbbaale wu ko, ndax xasful maalum jaiz, comme xam nañ ne xutba bi ci julli gi la bokk. Kon kay mi ngi noonu. Bu dee ñi nga xam ne amuñu imaam wala seen imaam amul xar moom reen, bu dee nag ñi nga xam ne nii ñoom seen imaam amul xar moom rendi, dégg nga, su boobaa moom day joxe ndigal ne leen su ngeen demee mën ngeen a rendi, ku fa jógee rek yóbbaale, bu ngeen demee mën ngeen a rendi, dégg nga. Bu dee ñu amul imaam, mooy li imaam Saafi wax nii, képp koo xam ne nii yéen amu leen imaam wala jumaa jegewu leen go ngeen ko mën a kiiwee, nattale leen kem julli ga ak xutba ba, kem julli ga ak xutba ba. Wallahu taala ala wa alamu.